بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان. تقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم.
من آفة النسيان. أخلص لربك
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
يزيل عنك وساوس الشيطان.
واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا.
الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند
أيها الإخوة الكرام، نحييكم بتحية إسلامية
الزاهد الورع،
وهي السلام عليكم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax comme ni ngeen ñuy bëggee.
لا تنقطع عن درس شيخك مرة.
Dellu si leen ci seen émission bii di musique orientale al arabiya, ngeen koy am guddik àjjuma gu jot ci waxtu wi.
حفظك آية فالوصل يروي ظلة الظمآن.
Tey ñu nam ma def ak yéen émission bi spécial guddik Laylatul Qadr.
أسطر مع كل فرض لا
Nar ko ànd ak yéen mbokk yeeg yéen sopp yi, yéen ñi ñuy suivre direct ci seen YouTube bi di Wakana Actu.
مع في كل يوم باسم ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي.
Nee naa leen suñuy programme du changé. Gannaaw bi ngeen xëyee da ngeen am Serigne Bassirou Xelkom
الأيام راجع لتثبت المحفوظ في رسل
ci histoire ci saxaaba yi. Tey histoire Seydina Ali ngeen amoon ci épisode 3.
آيات فقط في كل
Gannaaw ba nga xamee ni dogu ngeen, moom ngeen am seen film bi daw tous les jours
الأركان. 50 مع 100
di film Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ngeen ci ànd ak seen sponsor leader Serigne Khadim Dieng Nooru Daarayni.
الحسبان. بلا ملل واكتب مشروح.
Ci noonu laay jaare di siyaare sama soppe yi, rawatina ñu nekk ci Facebook bi, di ko jaarale ci loxoy góor gaynde depuis jàmm gën Cees.
والنصح للأخوات والإخوان، وقراءة في هاتف
Duma fàtte Serigne Moustapha Diassé ci Instagram bi.
والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى فالليل فيه.
Serigne Moustapha Diassé Instagram, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
الصلوات أيضا فاقرأ واشكر لربك واسع السلطان، واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى.
Di ziare groupe WhatsApp yi nga xam ne ci la animation bi di jaar, ñu mën cee lim
عليك بالمتشابهات
groupe teewlu yi kër Serigne Saliou, Serigne Ibrahima Diagne wërakaanu Serigne Saliou, waa Siratu Rahim, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
عون لحفظ إن للحافظ
Di ziare waa groupe communication en ligne.
يقظان. وإذا ختمت
Di ziare waa groupe xam sa diine ci turu Serigne Bara Gaye Sindidi.
بنبيك العدنان.
Ci noonu laay jaare di nuyu waa Xelkom li ko tàmbalee 1 ba 15, di ko teg ci loxoy Ibrahima lay mu jaaraleel ma ko bépp donga tarbiyu, rawatina bépp bu yeewoo fële ca Xelkom.
واطهر أبدا ثناء أحد أو مأربا إذ كل شيء.
Noonu laay jaare di nuyu waa Xabbaan, waa Got, waa Gelor.
ثيابا طيبا بالطيب والريحان.
Nee naa leen ci daara yi lañ bokk.
وخذ السواك مع القرنفل في فمك متنظفا لحلاوة القرآن.
Boroom xam-xam bii de lii muy wax mooy
الرذائل والمراء.
Alxuraan ji muy dénkaani di ko digle ci lii muy way jëmee ko ci arab.
القراءة في مكان
Ku ko topp di ko def danga mokkal alxuraan.
للفسق والعصيان.
Yàlla nanu Yàlla fayal la yow sa jëmm jooju.
وعش به رجلا كريم الطبع غير جبان، واستغن بالقرآن عن دنيا البشر ثم استعن بالخالق الرحمن. نزل القرآن لتعملوا قومي به، لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني. بل
Yéen a ngi déglu seen animation musique orientale Al Arabiya.
Loolu dëgg la, moo tax ma voyagé ba Égypte dem jël fa la reine Seydi Seyda Umu Kalsum. Maa ngi ci ziyaare sama soppe yi, sama arme de guerre yi, Serigne Khadim Dieng, Serigne Soxna bu Dieng, Serigne Cheikhouna Gaye, Soxna Yacine Diop depuis Dakar, Serigne Diaga Ndaw, Serigne Cheikh Bara. Maa ngi leen di gërëm ci commentaire yi.
Serigne Ibrahima Mbay, Serigne Mbaas Mbay depuis Kaolack. Kon ñu duglu wulidal huda.
ولد الهدى فالكائنات ضياء. ولد الهدى
Nee naa leen soo seetloo ba seet ci alquran suratul baqara, Yàlla mu nga fanaan soxru ramadan allasi unsila fihi alquran. Kon day firneel ni guddi tey gi rawatina weeru koor gi moom la alquran wàcc. Arruhul malaul malaikatu qawluhu.
الروح والملأ الملائك حوله. الروح والملأ الملائك حوله.
Arruhu wal malaul malaikatu qawluhu.
والدنيا بشرى.
Nee naa leen soo gisee waxuma lu bari, dama nekk ci kurus gi, ndax la guddi la goog dañ koy sellal ba mu sell, ndax xayrun min alfi sahrin moo gën junni weer.
والعرش يزهو والحظيرة تنتهي والمنتهى والسدرة العصماء. والعرش يزهو والحظيرة تنتهي والمنتهى والسدرة العصماء.
Maa ngi nuyu waa Tuhfatul Mutadrihina TV, maa ngi nuyu Serigne Mor Diaw depuis Kot, di nuyu Serigne Galas Dieng depuis Saloum ak mboole seen ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu, Serigne Akassa, Serigne Saliou, sama professeur bële nekk ci Kaolack. Noonu lay jaare di nuyu waa Tamba, Serigne Saliou Ñimede, di ko teg ci loxo mu tasaareel ma ko ñëpp na wasaaroo gaay. Man phénomène la, moo tax mënuma ñàkk nuyu samay soppe.
يا خير من
Ci yaa xayra googu laay sukkandiku ci yaa xayra dayfin ata, ndax ci bis bi la bil bisri wal madadi, ndax Sëriñ Tuubaa dañu ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Moom weer woowu di weeru koor ak gan la goo xam ni gan gu tedd la. Bil bisri ñëw na ci ak mbégte, moo tax Sëriñ Tuubaa tertoo ko mu dal ak jàmm, muy ahlan wa sahlan. Te it jële nañ ci boroom xam-xam yi ñu wax ni sallallahu taala alayhi wa sallam biñ ko laajee ci guddi gi muy laylatul xadri lan lañ ci war a saxoo di ko def, mu digal ñu ni dee leen wax allahumma innaka xafuwun karimun tuhibbul xafwa fa'fu anni. Noonu lay jóge di nuyu alxalifa
على الزمان صباحه
alxalifatul aam li tariqatil muridiya, alxalifatul aam li tariqati tijaniya, ak mbooleem xalifa yi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci Sénégal, muy Kaolack, Yoof ba Njaasaan. Serigne Seck taalibe Seex la, Serigne Mohamed maa ngi leen di ziar bu baax a baax depuis Tiwaawan.
Nee naa leen way wi nga xamee ni moom la Seyda Umu Kalsum di way, mag ñi ñoo ko way, ci waykatu arab yu mag yi la woon. Ci riñaan gi la ay wayam jëm. Moo tax tiitur way bi yépp nee naa leen woon wuli dal xudaa la, waaye ca biir yaa ngi koy dégg mu naan arruhu wal malaul malaikatu qawluhu.
دين يشيد آية في آية لبنات السورة.
Sëriñ Xaadim.